Yëglekaay li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, présidentiel atum 2024 ak itam waxtaan wi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom la woote woon fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio, jafe-jafe yi nga xam ne itam moom moo ci lambo. L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax, waxtaanee na ak 16 ci candidat yi nga xam ne itam mujj nañoo lànkal dialogue bi njiit mu réew mi ak itam démb Conseil constitutionnel ba nga xam ne itam moom la ñu nekkoon. Yenn ci ay solution yu mu Njaay Cissé jëm ci aw ndaje yu 16 ci candidat yooyee ak itam njiit bu réew mi fa nga xam ne moom moo di ca palais. Lu soxal itam élection yi, daañ ko amal ak duñ ko amal, tax na itam ñu amal li nga xam ne nag moom moo di ville morte. Dina bëri itam ci ay secteurs yoo xamante ni dina ami jafe-jafe, lu ci mel ni wàllu njënd ak jaay, wàllu wér-gu-yaram ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu njàng mi ak njàngale mi, ba ci sax li nga xam ne moom moo di télécom. Lu ni mel, L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu dem ca tribunal bu Ndakaaru. Foofee jàppal ne ab soxna moom moo abboon benn jaaykatu ndawal ab téléphone am, waaye jàppal ne atte wi ñu ngi ko mujjee ca kanamu yoon. Keneen koo xamante ni atte nañu ko ca kanamu yoon, moom moomee nag dafa sàccoon coffre-fort bu way juróom bu jigéen. Naka noonu itam ci la fay aw séjour ca hôtel ba noppi itam daal di ci amal li nga xam ne moom moo di pari foot. Lu mooy loolee, wàllu caada bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko. 71e édition bu Miss World, maanaam Miss Monde. Jàppal ne itam premier faux pas bu Miss Sénégal ca Inde. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di apparition bu timide ba mu def ak itam mauvaise image bi nga xam ne itam am na ko ci bu Sénégal. Lenn ci loo xamante ni itam ñeel na aw garde robe am, dikkaat nañu ci bu baax a baax. Football, ñeenti bal ci 18 ci ay match ca Salernitana. Jàppal ne Boulaye Dia, diagnostic d'une panne sèche. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Benn ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy addu jëm ci lu soxal wàllu politique.
Muy Enquête.
Ouverture dialogue national rek daal di xëy fësal, mu soxal itam tendance yu njëkk bu njiit bu réew bu Sénégal wi nga xam ne itam mi ngi dessiné wu nànk nànk. Lu soxal itam moom njiit mu réew mi ak itam bëgg-bëggam Samba si itam kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko foofee ca diwaan bu Diamniadio. Enquête dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien la ñu.
Le Quotidien ak itam dialogue national bi ba tey, Macky Sall son discours, lu ni mel la rek daal di dippee lu di mel loolee itam. Dikkaat nañu ci projet bu loi d'amnistie ci Assemblée nationale. Acteur yi nga xam ne itam dañoo xaw a féewaloo, muy ñi nga xam ne ñoom la ñu nemmeeku jëm ci lu soxal languk politique bi. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Tey dialogue bi ci Le Soleil.
Je n'ai aucun agenda personnel. Kaddu la yoo xamante ni njiit bu réew bu Sénégal moom moo ko daal di yëkkati, maanaam amul benn agenda wu boppam boo xamante ni nag bëgg na koo tëral fii ci réew bu Sénégal.
Ba tey Libération.
Libération dikk ba tey ak itam lu ñeel kaso yi, victime d'un malaise ca prison yi nga xam ne moom lañ jagleel soxna yi. Ami Dia dañu ko mujj évacuer ca hôpital bu Abass Ndao. Page 3 bu Libération moom moo xaatim lu ni mel. Beneen ab wala bokk leneen ci loo xamante ni ñeel na wàllug yoon ba tey, prison bu Ziguinchor. Foofee nag vague bu njëkk wu soxal détenu politique yi nag daal di nañ leen di libéré. Page 3, lu ni mel itam bokk na ci lu askan wi yàggoon di xaar lool.
Ñu xool Tribune, Cheikh.
Tribune ba tey ak itam njiit bu réew bu Sénégal, dialogue bi nga xam ne mi ngi ko doon amal, Macky dialogue avec Macky, maanaam Macky mi ngi doon dialogué ak boppam. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Tribune. Ci suuf itam protocole bu Cap Manuel. Ginnaaw itam kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Yérim Seck daal dina koy yëkkati, Sonko daal dinay valider bépp acte jëm ci njiit mu réew mi. Lu ni mel la rek daal di fësal moom Cheikh Yérim, moom moo daal di jukki yooyu le kàddu. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Walf Quotidien.
L'impossible consensus la rek daal di dippee lu ni mel, maanaam juboo wi nga xam ne moom moo taxoon ñu bëggoon a amal waxtaan wu ni mel ak itam jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo ci am.
Ñu jàll ci Les
Macky Sall wi nga xam ne itam mi ngi imposé li nga xam ne moom moo di calendrier diplomatiquement. Lu ni mel mu ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Ville morte wi nga xam ne ñu ngi koy bëgg, ñu ngi ko daañ ko amal ni ki tey ci li nga xam ne nag moom moo di mardi bi. Dina bëri ci ay secteurs yoo xamante ni dina sooxe, ndax itam ñi ci yëngu duñu ci yëngu.
Sunu ay naataango, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam ouverture bu dialogue bi tam, lenn ci loo xamante ni moom njiit mu réew mi fas yéene na koo xaatim, mu ñeel les décrets de Macky. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Aar suñu élection mi nga xam ne moom Moo nam amal journée ville morte bi ni ki tey jii ci mardi bi.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam njiitum réew mi, le Y'en a marre de Macky Sall, lu ni mel rek daal di fësal. Moom Macky Sall nee na doyal na sëkk ci réew mi.
Vox Populi.
Vox Populi ak itam Macky, li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam, doyal na sëkk bi, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay.
Source A itam.
Source A, le choc des propositions, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Je ne veux même pas assister à cette élection, kaddu la yoo xamante ni mi ngi ci page 4, 5 jàpp 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Source A. Moom njiit mu réew mi nee na bëggul sax teewee yooyu de élection.
Moo nekk ci Le Témoin.
Le Témoin ak dialogue national bi ba tey, Macky Sall wi nga xam ne mu ngi confirmer li nga xam ne moom moo di départ am laataa 2 fan ci weeru avril wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal.
Sud Quotidien, Cheikh.
Dialogue bi ba tey ak itam njiit mu réew mi nga xam ne moom daal na imposé dialogue am, amal nañu ko fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio, waaye jàppal ne bëri na ci ñu féete ci kujje gi ñoo xamante ni wute nañu lu nu mel.
Ñu jàll ci tàggat yaram.
Tàggat yaram def na aw càmbar ci li nga xam ne moom moo di CAN Côte d'Ivoire 2023. Cissé Amico lo rek daal di dippee lu ni mel. À quoi joue la Fédération sénégalaise bu football? Laaj la woo xamante ni mi ngi ci bile yéenekaay. Dañu koy jeexalee ak Sunu lamb ak itam Balla Gaye, Sa Thiès, Gouye Gui au front, 3 VIP vers des missions compliquées.
Sunu lamb.
Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di sunu lamb. Tay si nga jàppale nag Tyson 2 menace de quitter. Lu ni mel itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu sunu lamb, pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal bés ni ki tey, yemboog ñaareelu numéro de la semaine ci seen émission Infos Matin, lees waxtaanee.
Li ñu waxtaanee dialogue bi rek, Cheikh. Merci beaucoup.
ñu dem L'Observateur.
Voilà, c'est ça, merci beaucoup Cheikh. Ñu dem L'Observateur, xool ci dialogue national bi démb. Chérif Dia, mooy bés bu njëkk bi. Tey ji la ñu fas yéene continuer waxtaan bi. Li ñu gis mooy, comme ni ñu ko waxee woon rek, candidat yi daanaka ñu bëri ci ñoom demuñu ci dialogue bi.